Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi xaqa hamdihi, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi seydina Muhammad, huwa habibu allazi turja safaatuhu. Seydina Muhammad huwa seydu jamii anbiyaai wal mursalina. Seydina Muhammad, ma kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, walakin rasulallahi wa xaatima nabiina, wa kaana Allahu bi kulli cheyin alima. Seydina Muhammad, wa kaana fadlullahi alayka azima. Seydina Muhammad, Muhammadu rasulillahi wallazina maahu ashiddaau ala kufaari. Si kooku la ñu yaakaaree lépp, ndax su bés baa moo yore rambu gu rëy gi, wa shafaatul kubra bi yaddi yawmil mawudi. Bu boobaa waajooju imaamun, njiit la. Moustapha bu jiituwul si buntu aljana ubbi, keneen du dugg aljana. Mooy njëkk a dugg, taxaw naa ñëw dugg leen. Ana ummati, sama xeet bi? Ñu naan ñu ngi nii, mu naan ñëw leen. Yal nañu si Yàlla boole ñu ñëpp bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Yal nañu Yàlla nangul. Ñu ñëwaat tax yéen tey si seen émission bi di yóbbalu bés bi. Tey ñu fas kenn waxtaanee tuub, ndax tuub dafa am ay charte, te yaakaar naa ne weer wi weeru profité la pour tuub, jéggalu Yàlla, jéggal ñu suñuy bàkkaar. Waaye nag tuub ba noppi nekkaat ca problème la. Loolu nag la ñu bëgg a waxtaanee. Mooy tey avant may dugg ci weeru koor maa ngi doon naan sàngara. Avant may dugg ci weeru koor maa ngi doon njaaloo, doonte jullit laa. Avant may dugg ci weeru koor maa ngi doon jël alal bu ma moomul. Avant may dugg ci weeru koor maa ngi doon fen. Avant may dugg ci weeru koor maa ngi doon jëw. Avant may dugg ci weeru koor maa ngi doon yàq der. Avant may dugg ci weeru koor maa ngi doon tuumaal gor. Avant may dugg ci weeru koor maa ngi doon def naka sadul noonu. Avant may dugg ci weeru koor maa ngi doon tas mbokk. Avant may dugg ci weeru koor maa ngi doon tasab ànd. Avant may dugg ci weeru koor, avant may dugg ci weeru koor, avant may dugg ci weeru koor. Nit ku nekk nag yaa gën a xam sa bopp, à part Yàlla. Nit ku nekk yaa gën a xam sa bopp sa moroom, ndax la ngay def yow la concerné. Yaa mën a xam boo tëjoo sa biir néeg la ngay def te keneen du ko yëg, waaye Yàlla moom dara ump ko, ndax looy xalaat xam na ko, foo ne gis na la. Loolu nga doon def noonu nag, wala loolu nga doon wax, wala loolu nga doon jëf, te nga xam ne ajuwul si diine, Yàlla gërëmu ko. Soo xësee, du weeru koor rek nga ko war a bàyyi, du weeru koor rek ndax jullit nga, du weeru koor rek nga war a def ay, nga war a bàyyi ay ñaawteef. Mais yooyu noonu yëpp bu mu si manti doon, ñëw nga ba si weeru koor, neel dama fës kee ne tuub ngir Yàlla jéggal ma samay bàkkaar. Waaye nag na ma lan la ma Yàlla di jéggalee bàkkaar boobu nga xam ne moom laa doon def? Mooy damay nekk ci weeru koor ma sellal ko comme ni mu waree, mais tamit ma jaaree ci fës kee ne tuub ba bu weeru koor gi jeexee ma continuer ko ba weeru kooru déwén. Weeru kooru déwén jot, ma tuubaat si diggante bi, continuer waat ba weeru kooru da déwénaati jéeg. Noonu nga koy jàppee dem ba yooyu noonu ngay def muy deñ si yow. Léegi nag naka nga mën a tuubee? Tuub dafa am ñett. Dafa am ki nga xamante ne dafay tuub ngir dugg si diine lislaam. Su boobaa kooku day sangu set, ñu wat ko ak sàrt ya mu àndal, sako baati, jox ko tur. Mooy ki nga xamante ne dafay tuub pour dugg si diine lislaam. Kooku moom jour bi mu ñëwee tuub dugg si diine lislaam rek, lépp lu ko taxoon, donte du woon jullit, lépp lu mu mosoon def si ñaawteef, suñu borom jéggal na ko ko. Foofu set nga wicc. Moo tax nga sangu set, wat say wat, ñu wat la, ñu nangam la, ñu nangam la, joxaat la tur, te def la, jox la baatu seede yi, muy ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah, joxaat la tur. Yow bu boobaa même bu fekkoon rey nga 100,000 nit, suñu borom nee na set nga si wécc. Su fekkoon ne yow mii da nga daan naan sàngara, suñu borom jéggal na la ko. Su fekkoon ne yow mii nii da nga doon njaaloo, suñu borom jéggal na la ko. Su fekkoon ne yow mii lu xeetu ñaawteef yëpp yaa ngi, suñu borom jéggal na la ba nga set wicc, ndax yow yaa ngi mel ni liir bu judduwaat bees, kuy soog a juddu, amoo benn bàkkaar taxu la, ndax dugg nga ci diine lislaam. Te defoo ko nag ngir parparloo wala ngir intérêt, da nga ko def te willu te Yàlla rekk tax. Kooku yow set nga si bàkkaar. Léegi mu des nag ki nga xamante ne moom dafa juddu si jullit, dafa juddu nekk jullit, ay waajuram nekk jullit, mu def bàkkaar, naka la koy tuubee? Mooy dafay dem, bu fekkee ne dafa mësul sangu set, amul, dafa am janaba, mu dem sangu ji set. Soo sangoo set ba pare, nga dagg ci say we.
Boo si daggee say we ba pare nga watu si boo ko mënee. Yooyu yëpp nag du par force, du da nga ko war a def force, mais pour wane ne yow mii kat ne yaa ngi jël une nouvelle élan. Soo paree nga lal sa sijaada, def sa ñaari rakka. Soo defee sa ñaari rakka, yaa xam rakka bu nekk Faatixa la ak saar ba nga say teg. Soo paree nga toog, nga jël sa kurus, nga def 100 astafirullah bi ñu doon waxtaanee démb. Astafirullah, astafirullah, astafirullah ba muy 100, parce que Yàllaa gën a xam nit ñi li nekk ci xol. Yàlla nee na maa leen gën a jege seen buumu xol. Suñu borom ne maa leen gën a jege yéen ñii seen buumu xol. Nga ñëw, nga jël, nga toog, nga def sa concentration, jàkkaarloo penku. Soo jàkkaarloo ak penku nag, charte yii la la wax ne la ne kuy tuub Laxdari yu, charte yii la la wax ne la lii mooy charte kuy tuub, mooy wa shurutu tawbati. Charte yi tuub bi si njëkk mooy anadamu, nga réccu. Réccul yow li nga doon def si xeetu ñaawteef, yaa ko xam. Réccu ko, bu laajee jooy, jooyal. Bu laajee dëjëtu, dëjëtul. Nga réccu li nga xamante ne yaa ngi ko doon def si xeetu ñaawteef. Yaa xam naan sàngara la, njaaloo la, tas mbokk la, jëw la, liggéey, yaa xam ak bu mu ci manti doon, réccul yow, tuubal rek. Kay nangu tuub nag mooy suñu borom tabaraka wa taala, innahu huwa tawaabu rahim. Waaye kii Yàlla du ko baal parce que lim fi def yëpp si yu ñaaw, déedéet. Parce que tuub moom ka kay def bu sincère si moom, suñu borom da kay nangu. Yàlla rek mooy nangu tuub, ak moo xam kii nangu tuub ak kii du nangu tuub. Nañu bàyyi di dugg ci ay surface su Yàlla. Mënoo nekk jaam bëgg a toog palaasu Yàlla. Mënoo nekk nit bëgg a toog si seesu Yàlla, bëgg a yor dogalu Yàlla. Léeg-léeg nga dégg ay borom xam-xam yuy tiital nit: kii lu ñaaw li mu def yëpp Yàlla sañu kaa jéggal, kii moom Yàlla du ko jéggal. Déedéet, yow yaa Yàlla. Te Yàlla ne te déggoo sa maam Seydi Hadji Malick Sy li mu wax, nee na Yàlla law kaana baabuka, bu fekkoon ne sa bunta bii laa yaati xisu isamin, ku tilim si bàkkaar sañu fee ñëw, kon fa maa du ita jaru ñu lay oowee xafuran kulla awzaari, jéggalaa koonu bépp bàkkaar. Yàlla ñun ñoo ko sañ a tooñ. Serigne Cheikh nee na Yàlla bañul ko tilim, may ko sanguwul la bañ. Kon nañu tooñ Yàlla, d'accord. Yàlla bu wàccew ñu, Yàlla nee na su ma fi, yonent bi nee na Yàlla su leen fi wàccee woon te doo leen ko tooñ, kon du leen fi wàccee, parce que Yàlla dafa bëgg ñu koy tooñ di ko jéggalu. Mais nag nañu xam ne ay jullit lañu. Waxuma nag ñu génn def ji lu ñu neex, ñëw naan Yàlla garaawul, dina comprendre. Déedéet, jullit nga, am na loo xam ne waru la sax ba tuub di la ca fekk. Waaw, mu leer. Kon wa shurutu tawbati, sartey tuub bi si njëkk mooy anadamu, nga réccu, nga regretter li nga doon def sa passé, bu mu ci manti doon si ñaawtee fi. Alaama faata, li nga xamante ne yaa ko doon def si bàkkaar. Anadamu, nga réccu, alaama faata, li nga xamante ne yaa ngi ko doon def si bàkkaar. Wa niyatu, te nga yéene sa biir xol ne ala yauda, dootuma dellu, ila zanbin, si boobu bàkkaar ma doon def, fii ma baqiya min umurihi, li des ci sama giir dund. Boo sangoo ba dagg saybe ba watu ba toog ba def ñaari ràkka, yor sa ko def 100 istifaar, nga toog nga rëccu yow kese Yàlla, nga toog sa sijaada, nga ne ko: Yàlla, anadamu, maa ngi rëccu, alaama faata, li nga xam ne moom laa doon def si lu ñaaw. Wa niyatu, maa ngi yéene sama biir xol bi ne ala yauda, dootuma dellu mukk, ila zanbin, si boobu bàkkaar. Kaña? Gannaaw suba, daaw, déwén, weer wi di ñëw? Déedéet. Fii ma baqiya min umurihi, li des ci sama giirug dund laa wax man borom bi tabaraka wa taala, dootuma defati li nga xamante ne ni mooy lu ñaaw loolu ma doon def. Kooku bu boobaa am na 10 000 chance pour suñu borom jéggal ko bàkkaar yi mu doon def yépp. Fii ma baqiya min umurihi, li des ci sa giirug dund. Wa an yatruka, te foofu ngay bàyyee sax, si foofu nga toog foofu, wala an yatruka al maxsiyaata fi saatiha, foofu fi nga toog noonu ngay bàyyee bépp ngay li nga doon, li nga jàppoon lépp, foofu nga koy bàyyee si lu ñaaw, fii saatiha, si boobu instant. Waaye tuub ba pare, ba Yàlla nangul la, jéggal la, nga génnaat lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, nga delluwaat sa baar ba. Mercredi, jeudi, vendredi, nga tasaat ab ànd. Gannaaw suba yaa ngi waat si deru gor yi. Gannaaw waat suba yaa ngi waat si jabari jàmbur yi. Gannaaw waat suba yaa ngi waat si, tabaarakallaahu, lu ñaaw lu ne nga nekk ci. Yow su boobaa yaay kiy kokkali Yàlla. Yow da ngay kokkali suñu borom. Moo tax mu ne la bés boo tuubee tuub bii, lépp lu nekkoon si ñaawteef suñu borom jéggal na la ko. Waaye nag na nga góorgóorlu ba bu ca duggaat. Xam nga tey soo ma ñëwee fekk ma, ma toog, nga mbéj ma, ne ma baal ma, ma ne la baal naa la, nga dem.
Nga ñëwaat toog sa loxo yi ngay ëlbati ko, ma ne la ah, nga ne ma waa baal ma, ma dem. Mais soo ma ñëwaatee fekk ma une troisième fois ma toog nga dóor ma mbéj, waaye dama naan kii dama yëpp damay jóg fayu. Mooy Yàlla mënoo ñëw jéggalu ko benn jéggalu bu sincère mu baal la, nga ñëwaat jéggaluwaat ko jéggalu gu sincère mu baal la, nga ñëwaat jéggalu ko jéggalu gu sincère mu baal la si benn jëf bi bu répété woo. Waaye suñu borom nag du moroom, du moroom. Kon nag kon nañu xam ne kon nañuy tuub, surtout si weer wi ñu tuub delluwaat si suñu borom, def irji'i ila rabbika. Bu ñu ko amee si yeneen jotaay daañu ko gën a yaatal, daañu gën a yaatal tuub ak lii nga xamante ne lu waral tuub, kan moo war a tuub, naka la ñu war a tuubee, et cetera. Lii charte yi rek la, yooyu yëpp daañu ko gën a yaatal si suñuy yeneen émission. In uridu ila islaha mastataxtu wa ma tawfiqa illa billah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.